Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Dañ leen a bëgg a may tegtal bu gàtt ci loo xam ne bari na mbokk yi koy yittewoo wala di ko jàmbat, muy tànk yuy metti. Muy aaya bi, boo ko ci dee faral di ko jàng ji ko ci tifli, Yàlla dina ko seral wala mu boole la ko xam ne dana ko saafara. Muy aaya bi may bëgga wax: urkud bi rijlika hada mughtasalun baridun sharab. Urkud bi rijlika hada mughtasalun baridun sharab. Nga koy jàng suba ngoon ñetti yoon wala juróom-ñaar yoon, di ko tifli ci tànk yi. Ñaare ko xam ne ay tànkam day metti, bokk ci dee jàng, dana ko saafara, wala suñ boroom boole la ko xam ne dana ko saafara. Te muy jàngoro joo xam ne mel na ni ñu koy jàmbat bari nañ lool ci jamono ji. Kon baaxe nañ leen tegtal bi. Képp koo xam ne am nga tànk yu metti, wala nga xam sa mbokk moo xam ne am na tànk yu metti, mu faral di ko jàng di ko ci tifli, suñ boroom dana ko saafara ci barkeb Alxuraan. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.